Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyiduna wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Jërëjëfe Cheikhul Khadim. Mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen di siyaara, siyaar boo xamee ne ak wàccuwaay dañu ci jiital kañu ci baaxoo jiital, muy Serigne Touba Cheikh Sidil Makhtar. Yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, ba saa yu naalee liggéeyub Cheikhul Khadim bii mu nekk te sumb ko, mu yeggale ko sagoom te ànd ak taalibe Serigne Touba yëpp. Mu mel ni wàccuwaay wi nga xam ne moom lañ baaxoo jox këri diine yi, noo ko koy joxaat, teg ko ci loxoom moom Cheikh Sidil Makhtar, mbooleem foo xam ne yàlla na fa ci taali jàngu yi, mu joxel ñu ko ko. Noo ngi siyaare ñeebootug Cheikhul Khadim gépp, fu waay mën a nekk te ñu lay tudd di tudd Cheikhul Khadim. Di leen wax ni bu ngeen gisee pakk bi nu taxaw, ngeen xam ne ba léegi noo ngi ci seen jotaay waajal gàmmu fii ci Njaaréem, di jotaay yoo xam ne télévision Mafatihul Bichri noo koy amal ak borom xam-xam yi ngir waxtaane li nga xamante ne bi mooy bisub Sayyiduna Muhammad, waaye nag ci jàmbaaram ju tedd ji nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, waaye nag ci pakkam bu tedd bii nga xam ni mbooleem foo mën a nekk te bokk ci Cheikhul Khadim, bu ñu tuddee gàmmo sam xel dem ci Njaaréem. Loolu moo sabab gis ngeen Serigne Mbaye Ngiraan, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, jaar na fi ak waxtaan wu am solo ci leeral Serigne bi ak gàmmu fii ci Njaaréem. Waaye tey jii nag, mbokk yi, ñu demoon seetali leen ki nga xamante ne bii mooy Serigne Abdou Dieng. Serigne Abdou Dieng nag di koo xam ni jàngalekatub alquran la, yor daaray alquran, waaye di koo xam ne dañu ko tuddee Serigne Abdourahim Dem. Serigne Abdourahim Dem di doom ci Serigne Mouhamadou Dem. Serigne Mouhamadou Dem mooy jàmbaar jooju Serigne Touba Khadim Rasoul waxoon fii ci Njaareem ne ko féetale naa la jàng ak jàngale. Turandoo mu baax woowu nag di Serigne Cheikh Abdou Dieng, moom la ñu demoon tey ngir waxtaan ak moom ci sunu jàmbaar ja Cheikhul Khadim, nan la dundale woon guddik Seyduna Muhammad ca jamono yam koy tàmbali di ko door, nan la ko dundale woon ba bi nu ko mujjee gis, nan la ko dundale, waaye tamit njariñal gàmmu, ku gàmmu njariñ la nga xam ne di nga ko jëlee ci gàmmu. Loolu tamit Serigne Cheikh Abdou Dieng andi na ko, macha Allahu, mu doon lu am am solo loo xam ni waxtaan la woo xam ne ku ko dégg war nga ko mën a jariñoo. Fii la xewee ci télévision Mafatihul Bichri. Kon mbokku téléspectateurs yi, damay àndaat ak Serigne Gora Diallo Baye Fall, ni ma koy defee saa su nekk, dem ci Serigne Cheikh Abdou Dieng, waxtaan wa nga xam ni andil nañu ko ci gàmmu, ñu baaxee leen ko fii ci waajal gàmmu Njaareem. Ba ci kanam tuuti, jërë ngeen jëf.
Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwaani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ayuha al ixwa wal ahibba, ayuha al mushahiduna al kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen jégglu, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq te di leen baal ci weeru tedd wi ñu nekk, di weer bi nga xam ne mooy gane àddina ngën gi mbindeef di yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ci ndokkeel, di ñaan lépp loo xam ne weer wi làmboo na ko ci ay ngëneel ak lépp loo xam ne ki gane àddina ci weer wi làmboo na ko ci ngëneeli zaahir bi baatin, suñu borom boole ñu ko defal ci daraje Sëriñ Tuubaa. Di leen nuyu bu baax nag ci Ci seenu Mafatihul Bichri bi ñuy àddoo, di leen sant ñoom it ci teew gi ñu teew ci bërëb bi ci daara ji, di ñaan liggéey bi suñu boroom nangu ko te barkeel ko te laqal leen ko fu yàq àggul. Mu mel ni itam dañoo sàkkoon ci ñun ci gàmm gi ci weer wi ñu nekk te dëgmal gàmm gi muy alxames ak jàmm incha allah, ñu def benn yóbbal boo xam ne yóbbalu gàmm la. Mu mel ni itam xaw naa xat lool, waaye koo xam ne dangay gëstu ak di xeeñtu xam-xam, saa suñ la ci woowee yaakaar naa lu mu xat-xat-xat di nga fexe ba xajal ko ci. Kon nag ñuy ñaan suñu borom defal ñu ci ubbi ko xol ak ubbi ko xel, te itam dimbali ñu bañ wax luñ mën a jëriñoo te lépp tege ci xam-xam. Su ko defee ñuy dolli ñaan rek Yàlla defal ñu ak ubbi ko comme niñ ko waxe woon léegi, ba bañ mën a wax luñ mën a jëriñoo te nit ñi it mën cee jëriñoo. Su ko defee itam day mel ni dañoo sàkk woon ci ñun ñu def yóbbal bi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, ni nga xam ne noonu la daan gàmmoo ak kañ la njëkk gàmmu, ak itam kañ la ko dundal, ñaata yoon la ko dundal, ak ba mu koy door a tàmbali nu mu ko tàmbalee woon, ak bi mu ñëwee ba ci ak mujjam bi mu nekkee njaareem nu mu ko doon gàmmoo. Mu mel ne loolu lañ sàkku woon ci ñun. Xam naa ci tënk gu gàttal rek ndax mel na ni dañuy njëkkanteeg waxtu wi. Léegi balaa loolu rek ñu doon rafetlu def benn tamhiid, maanaam ak njiitlaay ci wàllu gàmmu ci boppam ak atteem ak gis-gis yi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci. Ndax jamono bi ñu toll day mel ni boo dee suivre média bi ak di xool internet bi, lu jege si rek da ngay gis xalaat yi ci nit ñi di am, ñu koy joxe seen kem tolluwaayu kàttan. Bu dee gàmm la nag da ngay gis nit ñi di ci indi wax yu baree baree bari. Bu dee xëy na ñi nga xam ne bokkuñ ci ahlu tasawuf dañuy faral di ayibal gàmm, di wax naan gàmm bidaa la, bidaa la, bidaa la, ñeneen di wax leneen. Ndax bidaa ci boppam baat bi li muy firi mooy lu ñu fent, lu ñu fent. Maanaam dañoo bëgg a wax ne lu ñu sos ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam la moom gàmm. Waaye bidaa buñ delloo ci njàngalem imaam Shafii radiyallahu anhu dafa waxoon ne al bidaatu bidaataani, maanaam bidaa ñaari bidaa la. Al bidaatu bidaataani li imaam Shafii waxoon, daal di wax ne bidaa ñaari bidaa la: al bidaatu al mahmuda wal bidaatu al mazmuma. Maanaam bidaa boo xam ne dañ koy sant muy bidaa bu rafet, ak bidaa boo xam ne dañ koy ŋàññ, maanaam dañ koy ñaawal muy bidaa bu ñaaw. Léegi nag mu wax ne al bidaatu al mahmuda maa waafaqa as sunna, mu ne bidaa bu rafet moom mooy bidaa boo xam ne buñ ko nattee ci àndaari njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam du ko ëpp tey du ko yées. Waaw, moo wax ne nag al bidaatu al mazmuma mooy ma xaalafa as sunna, mooy bidaa boo xam ne buñ ko nattee ci àndaari njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wuute ak moom. Kon bu dee gàmmu dañ ko bëgg a tudde al bidaa itam ci lafz bi, maanaam ci baat bi dëgg la, ndax ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ taxawal gàmmu. Waaye nag bu fekkee dañ ko xool ci wàllu shar'iyya wa bi sunna, dañuy wax ne juyowut ak bëggu-bëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jëfam, ndax gàmmu weesuwul rek di fàttaliku gane àddina gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ya ca xewoon, ak di fàttaliku ay jikkoom ak di ko nafaraat ngir mën cee amee yóbbal boo xam ne danañ ko mën a jariñoo, ak di jàng alxuraan, ak di jàng xasiida, ak di def ay salaatu ala nabi, ak di def ay azkar, ak di dundal guddi gi. Te loolu jëlale naa guddi gàmm dong dong, waaye guddi gu mën di doon loolu ay xeetu ibaadaat la yoo xam ne yuy amal njariñ nit ki la digganteem ak boroomam. Rawatina nag bu fekkee dañ koy jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi jëlale naa genn guddi gi ñu koy jagleel muy guddi gàmm. Te bu ñu xoolee, bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi dinañ gis ne Sëriñ Tuubaa mii ñuy bëgg a waxtaanee ni mu daan gàmmoo, moom yemutoon rek ci di gàmmu bisu gane àddina ak yonent bi dong, waaye daf daan gàmmu ci bis yëpp. Amul benn jamono boo xam ne li muy dundale gàmmu dina juyoog li muy dundale yeneen bis yi, ngir xam gi mu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaroona yeyoona màggal ak fàttaliku bis yëpp.
Ndax bu ñu xoolee ci Alxuraan, suñ Boroom dafa wax ne: "Xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafrahu huwa xayru mimma yajmaun." Suñ Boroom dafa wax ci Alxuraan, wax yonent bi ne ko waxal ne ngëneelul Yàlla ak yërmandeem, waxal jullit ñi ne mooy seen mbégte, nañ ciy bége, nañuy bége ci ngëneelul Yàlla ak yërmandeem. Te itam di bége ci ngëneelul Yàlla ak yërmandeem moo gën ci ñoom lépp lu ñuy dajale. Maanaam ngëneelul Yàlla ak yërmandeem moo gën ci ñoom jullit ñi lépp lu ñuy dajale, moo xam ci wàllu àddina la, moo xam ci wàllu alaxira la. Te boo xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom rahmatun lil alamin, moom xéewalug Yàlla la, te it yërmande Yàlla la ci mbindeef yi. Kon nag ñuy bég ci ak gane àddinaam ak di fàttaliku ay jikkoom, di ci bég ak di ko nafaraat, loolu lu dëppoo ak Alxuraan la bu ñu xoolee ci aaya bi. Ñaareel bi itam, bu ñëwee ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak am njàngaleem, dañuy gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor bisu altini, daan na woor bisu altini ba ñenn ci saxaaba yi di ko laaj lu mu jublu ci woor bisu altini. Mu wax ne bisu altini dama cee gane àddina, dama cee gane àddina, ma jublu di ko woor ngir di ko barkeeloo ci bis boobu nga xam ne ci laa gane àddina. Nga xam ne day mel ni day wax ne sama anniversaire la, ginnaaw sama anniversaire la nag moo tax ma di ko woor. Ndax daa waxoon ne li anni fiihi wulidtu, ci bisu alxamis laa gane, ci bisu altini, bisu altini laa gane àddina. Kon damay yaakaar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk a gàmmu. Ginnaaw da daan woor ngir di ko fàttalikoo bis ba mu gënee àddina. Kon mën nañoo wax ne buñ ko dee fàttaliku ci at mi benn yoon, di dàkk bis bi nga xamee ne ñi ëpp ci almuarrixoon yi dëppoo nañ ci ne mooy bis mu gënee àddina, te mooy altine ak 12 fan ci weeru gàmmu, ñu koy dundal. Kon yaakaar naa ne loolu lu yell la. Bu ko defee itam, Sayyiduna Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, boo xoolee mooy ki njëkk a sos li ñu tuddee an nawaafilu at tarawih, te mooy naafilay weeru koor, mooy naafilay Ramadaan. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwu ko fi woon, ak donte sax am na ñu wax ne yonent bi jot na koo def ci ak dundam, jiite saxaaba yi ñett, ñaar ba ñetti yoon, jiite na leen julli mbooloo ci naafilay weeru koor. Waaye ginnaaw bi dañoo wax ne da doon bañ nit ñi di dem ba di ko farataal ci seen bopp, te bu ñu ko farataalee ci seen bopp ñëpp duñ ko mane, te bu ko ñëpp mënewut, ñi ko tële dañuy yaakaar ne ñi ngi def bakkaar, te sunna la. Yonent bi bañoon loolu tax mu mujjoon bàyyi jiite gi mu doon jiite julli mbooloo ci naafile weeru koor. Waaye ginnaaw bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jugee ba Sayyiduna Abubakar jaar fi ci ak xilaafaam, bu jugee fi ba Sayyiduna Omar ñëw, dundalaatoon na di jiite nit ñi, di leen dajale ñuy julli julli mbooloo ci guddi weeru koor, muy naafile weeru koor yi. Loolu itam ñenn ñi sax day mel ni dañ ko bëggoon a biddaal, di wax ne al biddaatu la, ndax ci ginnaaw yonent bi la ko Sayyiduna Omar def. Bu Sayyiduna Omar radiyallahu anhu wax ne ni'mat al biddaatu hiya, wax ne lii ma taxawal de, bu ñu ne biddaa la itam, kon biddaa bu rafet la bokk, kon biddaa bu rafet la. Ba ci gàmmu sax loolu moo tax ñenn ñi di ko tuddee al biddaatu al xasanatu, mooy bu ñu ne biddaa la it de, biddaa bu rafet la, ndax biddaa boo xam ne duñ ci def loo xam ne bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellusiwaatoon jamono dañu koy tere, duñ ci wax itam loo xam ne bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellusiwaatoon jamono dañu koy tere. Kon loolu mën nañu wax ne bu dee biddaa la it ci tur wi, ngir al biddaatu mooy luñ sos ginnaaw yonent bi, kon ñu mën a wax ne bokk lu dëppook sunna la, ngir bu fa fekkoon yonent bi itam du ko tere ñi koy def. Te boo xoolee ci àddina si ñu nekk, bari na loolu ay bés yu ñu fiy jël di ko jagleel yeneen ak ñeneen. Boo xoolee dañuy tudd ay journée mondiale de la femme, boo xoolee dañuy tudd ay jour des mères, boo xoolee dañuy tudd ay ba ci mbëggeel gi sax dañ koy wutal bis, di wax naan Saint-Valentin, xaw ma nu ñu koy tuddee, ak yeneen xeetu bis yu mel noonu. Lu ci nekk rek dañ koy wutal bis. Bu dee wàllu paludisme wutal nañ ko bis, bu dee wàllu diabète wutal nañ ko bis, lu ñu ci mën doon da ngay dégg ñu tudde ko journée boo xam ne journée mondiale lay doon, ba noppi ñu baree bari ci réew yi di ko manifester. Te boo xoolee ñi bëgg a wax ne gàmm bi daa la, du am dara luñ ciy yokk wala luñ ciy wàññi wala benn gis-gis buñ ciy am. Ana nag kon ñi nga xam ne dañuy fàttaliku ki nga xam ne moo tax Yàlla sàkk leen, bis yi ñu tudd yépp ñi ñu koy taxawal ak ñi ñu koy defal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax Yàlla sàkk leen. Léegi nag kon moom mi tax Yàlla sàkk leen, est-ce que yeyoowut bis bu nekk ñu di ko fàttaliku? Kon yaakaar naa tontu li mooy waaw, yeyoo na bis bu nekk ñu di ko fàttaliku.
Buñ demee, buñ delloo ci njàngaleem Serigne Touba mii ñu bëgg a waxtaane ni mu daan gàmmoo, moom jëlele naa dundal guddi gàmmu kase kase, waaye moom daa xamoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yeyoo woon na màggal bis bu ne ak fàttali ko bis bu ne. Moo tax moom dafa waxoon ne sama dund gi xaaj naa ko ñaari xaaj, te mooy am at boo ko jëlee ñaari juróom-benn weer lay doon. Mu ne ñaari juróom-benn weer yi nag, yenn juróom-benn weer yi dama ciy jagle di tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yeneen juróom-benn weer yi ma ciy jagle di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yaakaar naa ne gàmmu génnut loolu, di ko tagg, di fàttali ko ay jikkoom ak di julli ci moom. Te julli ci moom ëmbaale na jàng alxuraan, ëmbaale na jàng xasida, ëmbaale na yeneen yi ci des yëpp. Moo tax daan wax ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maati saay. Sama dund gi xaaj naa ko ñaari juróom-benn, yenn juróom-benn weer yi mu ciy julli ci yonent bi, yeneen juróom-benn weer yi ma ciy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee lii yëpp tegtal yi ñu joxe ci wàllu gàmm yëpp, donte amu ci woon li ñu wax ci alxuraan ak li ñu wax ci yonent bi ak li ñu wax ci Seydina Omar ak lii ñu wax ci yonent si Serigne Touba ni ñu daan dundal gàmm, yooyu yëpp bu ci amutoon tañ xam rek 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 ne ñun Serigne Touba lañ yaakaar te daan dundal gàmm, moom doy nañu sëkk, ndax moom du def lu amul njariñ, mësuta def lu amul njariñ digganteem ak boroomam. Lépp lu muy mën def mbaa mu nar koo wax da koy natt ci àndaari sharia ba noppi itam natt ko ci digganteem ak boroomam ba xam lu yàlla bëgg la mu def, jëlee la naa muy lu yàlla bañ, waaye bu dee sax lu gënul yàlla du ko jege. Te moom daan na gàmm, daan na gàmm bu yàgg-yàgg sax la ko tàmbali, te dinañ ko leeral ci biir waxtaan wi. Moom boo xoolee ci xasida ak Mafaatihul Jinaan, moom sëriñ bi dafa wax ne maddaliyallahul bushar bi jaahi sayyidal bashar bi jaahi sayyidil bashar waliya yumnahu nashar lam anxu maalam yufidi. Waaw, daa wax ne suñ borom tëbb na ma ay mbég ci darajey ngën gi mbindeef muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne itam ay barkeem da koy wesaare, maanaam yàlla day wesaare barke yonent bi ci sama kaw. Daaneele bayit wi ci lam anxu maalam yufidi, musuma jublu lu amul njariñ. Ginnaaw sëriñ bi dafa wax ne musuma jublu lu amul njariñ, kon daan na dundal gàmmu, gàmmu dafa am njariñ moo tax mu ko daan dundal. Loolu moo taxoon weeru gàmmu ba fi ci bu yàgg-yàgg ba nga xamee ne sëñ Maam Mor Anta Sali jóge na fi rek, ca déwén sa la tàmbalee dundal weeru gàmmu. Te loolu boo xoolee daa waxoon ne ahyeetu mawlidan nabi min asasi, ahyeetu mawlidan nabi min asasi. Asasi mooy 1301 ci ngàddaay ga, di tombeek 1882. 1882 la Sëñ Tuubaa tàmbalee gàmmu, te boo xoolee mi ngi fi jógee 1927. Kon diggante bi lu mu néew néew dundal na fi gàmmu 45 at yoo xam ne day ëpp waaye du yées. Te ba mu ko tàmbalee loolu itam xëy na bala ñoo jàll rek ñu leeralaale fi sëriñ bi ni mu amee woon pas-pas ak ni mu amee woon dogu ci topp waajuram sëriñ Maam Mor Anta Sali. Ndax boo delloo ci téere sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana bi muy tuddee Irwaa un Nadim, bi muy nettali jaar-jaari sëriñ bi, wax na ne diirub li fi sëriñ Mor Anta Sali di nekk, sëriñ bi mësta nangoo am benn xeetu bëgg-bëgg wala dara ci responsabilité bu muy jëlal boppam. Dafa nekkoon rek ci keppaaru waajuram ak topp ko ni takk ndeer di toppi jëmm. Mësta nangoo feeñal benn darajaam ci kanamu sëriñ Mor Anta Sali, ak donte booba bi fi sëriñ Mor Anta Sali di nekk am na lu yàlla defoon ci moom loo xam ne moom xamoon na ko, waaye mës cee nangoo feeñal dara. Mësta nangoo jéem a taxawal dara yoonu murit ak gàmmu gi yëg lu mu ci mënti doon rek, bi fi waajuram jógee la koy door a taxawal. Toppin wu rafet a rafet a rafet la toppoon waajuram sëriñ Mor Anta Sali. Kon bi fi sëriñ Mor Anta Sali jógee ci at mi fi njëkk rek, at mi ci njëkk ci la taxawal gàmm. Nga xam ne kon day mel ni lu yàggoon a nekk ci biir xolam ak yàggoon a nekk yéeneem la woon, waaye nag bëggutoon ci kanamu kilifaam mu yëkkati dara dara loo xam ne day nuru ne mu yilif boppam wala dafa amut kilifa, ak yeneen ak yeneen yu bari yu ñu ci mën a wax. Loolu xëy na dañ ko jublu woon a leer rek. Moo tax assasine mooy 1301 di dëppoog 1882 ci gane àddina ak Sayyidina Isa, ci la tàmbalee dundal gàmm. Ci boobu itam bi mu xasee tàmbalee dundal gàmmu, daaw ko dundale comme ni mu ko doon dundale ci ak mujjam ci zaahir, waaye booba xëy na jumtukaay yi ak matuwaay yi dajewutoon ci kem ni mu ko bëggee ci wàllu zaahir. Waaye nag yéenam nekkoon na ci xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yeyoo na bés bi mu gënee àddina, ginnaaw li ñu yàlla defal lépp ci yonent bi lay jaar door a ñëw ci ñun. Ginnaaw itam mënuñoo yegg ci yàlla te jaaruñ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba sëriñ bi da ko wax ci ay bindam yu bari, wax ne yàlla dafa maa tegtal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi womat ma jëmee ma ci yàlla.
Kon ki la defal loolu yëpp nag, xanaa lu néew néew yéene ci moom war koo mën a delloo njukkal, te delloo njukkal ga bokk na ci di fàttaliku la lay mën a jariñ ci moom ak di la di ko nit ñi di ko mën a jariñoo ci moom. Moo tax diggante 1882 ba 1927 bi fi sëriñ bi di jógee, lépp da doon gàmm. Léegi nag mu wax ne bi muy door a tàmbali gàmm moom, day mel ni da ko daan gàmmoo ci gàmmu saa su jotee, weeru gàmmu saa su teroo rek mu bind xasiida goo xam ne da ciy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba pare màggal ci weer wi, ba noppi feeñal ci ay ngëneelam, ba noppi sant ci Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi muy door a tàmbalee gàmm 1882, ci noonu la nekke woon. Bi 1882 jotee itam, daanaka ak bi muy taxawal yoonu murit benn la. Bi muy taxawal yoonu murit itam ak li ci doon xew ci ay xew-xew ak ay jafeñ-jafeñ, loolu yaakaar naa taxuñu jóg, waaye leer nañu baree bari. Ba taxoon na xëy na yaatu gi mu bëggoon dëgg-dëgg ci di ko dundale gàmmu amewu ko woon ni mu ko bëggee. Moo tax dafa wax ne mallaktu mawlidan nabi min asasi kitaabati. Waaw, moomal naa gane àddina gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tàmbalee 1301 ci gàddaay gi. Booba ci ni ma ko daan dundale mooy mbind, mooy di bind ci yonent bi ak di fàttaliku ay jikkoom ak di ko tagg. Dañu nag di ko dundale ci noonu ci weer wu jot, weer wu jot rek, weeru gàmm gu jot rek mu def ak xasida goo xam ne da ciy dundal gàmm. Weeru gàmm gu jot mu def ak xasida goo xam ne da ciy dundal gàmm. Xasida yu baree baree bari boo dee xool mën nañ ci tudd rabiul awwali liya, mooy xalif xasida gi nga xam ne dafa tàmbalee rafaxnaa ilal maaxi alladi qad mahal huzna madihan ajiban yuxjulu sajaa wal wazna. Xasida googu rabiul awwali liya ci la ko tënk, ci xasida yi mu daan dundal weeru gàmm ci la bokk. Bokk na ci itam rabiul awwali mawlidu nabi, mooy xasida gi nga xam ne ba léegi ci weeru gàmm yi la ko daan dundale, mooy gi tàmbalee rafaxnaa ilal maaxi alladi sahzahal huzna madihan ajiban axjala sajaa wal wazna. Xasida googu itam ci yim daan dundale weeru gàmmu ci la bokk. Bokk na ci itam yowmul mawlidi ama ak sasin, mooy xasida gi nga xam ne 1321 la ko defoon ci doon ko dundale gàmmu. Xasida googu moo tàmbali yaqiini ilal jannaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu. Xasida googu itam ci sëriñ bi taalifoon di ko dundale weeru gàmm ci la bokk. Bokk na ci itam yowmal mawlidi jak sasin, mooy atum 1323. Xasida gi sëriñ bi taalifoon di ko dundale weeru gàmm, xasida googu ci la bokk. Bokk na ci itam yowma mawliduhu ama hëk sasin. Bokk na ci itam yowma mawliduhu hada. Yowma mawliduhu hada xasida gu siiw la, mooy gi Sëriñ Tuubaa taalif, muy yasurru rasulallahi xatti bi mawlidi yaduuma lana bisran yafee xayra mawlidi. Kon yooyu yëpp ay xasida la yu sëriñ bi daan def, daan ko dundale gàmmu ci ba nga xamee ne jëkkoogul dëgg-dëgg ni mu bëggoon di gàmmu. Te dinañ yegsi incha allah ci bi nga xamee ne am na yaatu gu mën a feeñale mbégteem ak yéenam dëgg-dëgg ci gàmmu, rawat na bi nga xamee ne ñëw na njaareem. Bokk na ci xasida yi sëriñ bi daan gàmmoo muy xasida gi mu tënki woon shahru mawliduhu minna. Bokk na ci itam xasida gi mu tënki woon ama hëkshasin fii yawmi rabiil awwali. Yooyu yëpp ay xasida la yoo xam ne sëriñ bi da ko daan dundale gàmm. Ci li mu waxoon léegi ci bayit wi ne dañu ma di dundal gàmm diirub assasine, mooy 1301, ci bind nag, ci bind ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weeru gàmm bu teroo. Xasida gii ñu mujj wax moom la tënke woon, mooy xasida ka ama hëksasin fii rabiil awwal, moom la tënke woon alal muntaxa xayril baraya muhammadin salaamayka xallid yaa ilaahi bi xammadi. Niki noonu itam daf daan def ay bayit di wax weeru gàmmu fi mu ko toll ak weeru gàmmu li mu koy indil ak mbégte mi mu ci daan am. Da daan wax ne shahru rasulillahi bahjata shuhur wa ramadaanu shahru aqin wa tuhur. Maanaam weer gi nga xam ne moom la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee àddina, mooy weeru gàmmu, mooy taaru weer yi. Weer yëpp boo leen boolee weeru gàmmu mooy seen taar. Daan ne nag ramadaan weer wu baax la, weeru njot la, mooy weeru gore la, te itam weeru laab la. Waaye nag shahru rasulillahi bahjatu shuhur mooy weeru gàmmu. Daan wax itam ne yaa xayri shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qatan maradi wa kasali. Weeru gàmmu bu xasee ba jot, Sama tawat ak sama tàyyi lépp daf may wan ginnaaw, ndax mbégte mi may am ci fàttaliku gi may fàttaliku ci weer wi sama soppe bi gane woon àddina, alayhi salaatu wasalaam. Di ko wax ne anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati daa asmatin min xajali. Yow weeru gàmmu, far nga ci man sama tayel ak sama njàqare, sama ngëlëmte it far nga ko. Doon naa ko mucc ci mboolem xeetu gàcce ci mbégte mi may am ci yow weeru gàmmu. Daan wax ne saadati adharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Sama texe dëgg dëgg daal, maanaam bu weeru gàmmu jotee damay yëg ak texe ci sama xol. Weeru gàmmu yi nga xam ne dafa mel ni lolli. Lolli baatu wolof la, mooy buñ bayee ba nga xam ne mbay mi ñor na bañ tàmbalee lolli di jëfandikoo. Loolu yaakaar naa ñi bayoon te seen mbay rafet ñëpp mbégte mu rëy rëy lay doon ci ñoom. Waaye sëriñ bi nee na weeru gàmm lool loolu la ci man. Nee na weeru gàmmu ab lolli la ci man. Wax ne wajjaha lii mawlidihu, wajjaha lii mawlidu xayri mursali xalaawatan tuxjilu taamal asali. Boo xoolee day mel ni lépp lu ñuy misaal ci lu neex ci àddina dañ koy misaale lem. Lem lu neex a neex la. Xeetu ñam yi ci àddina itam day mel ni mënuñ cee misaal lu neex ba dàq lem. Waaye nee na li weeru gàmm di dugal ci sama xol moo dàq lem. Nee na mbégte mi may am ak bànneex bi may am ci weeru gàmmu nee na moo dàq lem. Daan wax ne daani ila ixyaai da shahri kawnahu li xayril wara sharfan xawa kulla sudadi. Daan ne li nga xam ne moo ma woo poussé ma ci may dundal weer wii daal mooy weer yi nga xam ne ngën gi mbindeef ci la amee woon tedd nga, ci la làqe itam gépp càng, gépp sang ci la ko làqe, te mooy gane gi mu ci ganee àddina ak kemtaan yi ci xewoon. Ba bi ci nii la nekk woon kon di màggal gàmm bi mu nekkee ci Daaru Salaam ak bi mu jàllee Tuubaa ak bi mu fa jógee sancit Mbàkke Bawol ak ba ni mu fa jógee dem ci tukki beeg ci tukki bi yépp amut wenn weeru gàmm wuy jot lu dul dina taalif ak xasida goo xam ne da ciy dundal weeru gàmm. Ndax boobu amagutoon ci dëgg-dëgg yaatoog ni mu koy yége ci xolam mu mën koo dundale feeñale ko yéeneem, ndax boobu mi ngi woon ci loxoy noonu yi. Bi Yàlla defee nag mu dem ba ñëw njaareem, te njaareem moom xam nga bi mu fiy ñëw loolu mu wax ne raamu masiri ila Jurbel la daal la sa seen la wa aayenu sarrama fi sayri ma raamu. Noonu yi ñu ngi may womat di ma yóbbu Jurbel ngir jàpp ne dañ ma fa fitnaal wala dañ ma fa tëj, waaye bu ñu jàkkaarloo woon ak mbuut mi nga xam ne suñu borom dana ma ko defal ci pàkk boobee, kon duñ ma sàkkoo yóbbu Jurbel. Kon bi mu ñëwee njaareem nag Yàlla defal ko fi xëy na yaatu goo xam ne dëgg la sax Touba lu mu mënoon a am Touba ku ko gënaloon, waaye bi mu nekkee njaareem suñu borom defal na ko fi yaatu gu mu mën a tali dëgg dëgg gàmmu. Ci la tàmbale nag di ci feeñal yéeneem ak di ko dunde noo xam ne nizaam la, maanaam organisation boo xam ne moo doonoon dëgg-dëgg yéene ji mu bëggoon di dundale weeru gàmmu. Weeru gàmmu sëriñ bi yeggoon na ci bu mosaana teru, ku njëkk a ñëw ci moom ne ko weeru feeñ na, dalay jox neexal bu doon bu am solo boo xam ne ñëpp dañ la ciy ñee. Loolu sax taxoon na murid yi xamoon nañ ko ci sëriñ bi, bu weeru gàmmu saa su masaana teru, bu masaana jot day mel ni dañuy njëkkante séentu weer, ku ko ci njëkk a gis gaaw dem wax ko sëriñ bi ngir neexal boobu la ci sëriñ bi di neexal, ngir xamoon mbégte mi mu doon am ak yitte ji mu amoon ci weeru gàmmu. Weeru gàmm itam sëriñ bi nee ñu aaju joo ko ci diis, weeru gàmm bu xasee teru aaju joo ko ci diis rek mu faj ko. Loolu itam tax na nee ñu yenn ci murid yi dañ koo xamoon ci sëriñ bi ba seen soxla yëpp dañ ko daan dajale ba weeru gàmmu jot. Ñenn ci ñoom dañ daan dajale seen soxla yëpp ba weeru gàmmu jot ngir xam ne weeru gàmmu yi luñ ci diis sëriñ bi da leen koy fajal. Ñenn ñi daan nañ def loolu. Moo tax dafa digaloon li ñu waxe woon léegi ne sëriñ bi yemutoon rek di dundal bisu gàmmu wala guddi gàmmu, waaye dafa demoon sax ba altine ji nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane woon àddina. Yonent sëriñ bi dafa digaloon borom Daarul Muxti mooy maam Cerno Ibra Faati, digal ko muy saytu mbooloo yoo xam ne guddik altine gu jot, guddik altine gu jot ci àddina dañ koy dundal. Loolu maa ngi dégg ba jamono jii ñu koy waxee Daarul Muxti yi ñi nga am benn bërëb boo xam ne mawlid lañ ko tuddee, nga xam ne guddik altine gu jot muy dimanche ci guddi daañ fa daje jàng fa alxuraan, jàng fa ay xasida, def fa ay kuréel yoo xam ne dañ ciy dundal guddi gi. Loolu sëriñ bi yéene ju mu amoon ak mbégte mi mu doon am ci weeru gàmm ak gane gi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àddina moo waral loolu, ak cofeel gi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom boo xoolee sax mawlid day mel ni Moo siiw ba léegi nit ñi kuréel yi ñu koy faral di tudde kuréelu mawluud, te fekk ne baat bi mooy mawlid, mooy gane àddina gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ni ko sëriñ bi daan dundaloo Maam Cerno Ibra Faati ak ñi mu ko daan àndal. Te itam yittewoo gi mu yittewoo woon weeru gàmmu taxawoon na weer wi bu masaana ñëw bay dem, day mel ni ku xaw a wéet, day mel ni weer wi da koo wéetal, day mel ni ku xaw a amee wéetaay woo xam ne daa amoon gan gu foor gu mag gu ko doon wéttali, gu mu taqooloon ba gan gi di ko tàggu di dem. Te loolu ku ci ne boo ko seetee ci sa bopp di nga xam ne bu gan gu mel noonu amee bay dem dina la wéetal. Moo taxoon gàmm bu daan dem, weer wi bu daan dem, da ngay gis mu wéetal ko lool. Ba sax nee ñu day mel ni bu weeru gàmmu jotee, ni nga xamee ne boo ñëwee loo ko wax rek mu fajal la ko ba noppi sawar ci, naan xanaa da nga koy waajale gan gu màgg gi. Nee na itam noonu la daan defee bu weeru gàmm gi jotee rek, loo ko mën di wax mu ne fi mu nekk nii kay kenn talatul dara ngir weer wi di ñu dëddu. Loolu taxoon na ndeysaan daan na wax ne daan na ci taalifoon na ci ak xasida abar rabiu siwal idbaari bi niami, taalifoon na ci xasida googu. Bayit wi ci la nekk: abar rabiu siwa tawdia murtaxilan bi ma lahu min busharatin wa min karami. Maanaam weeru gàmm gi daal bëggul lu dul dem, dem rek la bëgg, tàgguma rek daal di laxas dem la bëgg. Te itam suñ borom defaale na ci dem gii muy dem ay mbégte yoo xam ne dafa ànd ak ay teraanga. Daan waxit ne abar rabiu rabial Mustafa wazari si war rawaaxi wa xayri sayri. Ane weeru gàmm gi daal mooy weeru al Mustafa xayrul alamin, mi ngi may tàggu te it bëggul lu dul dem. Waaw, bëggul lu dul dem, bëggul tam lu dul dox rek dem wan ma ginnaaw. Waaye ma wax ko, jox ko ab yóbbante ne ko xamal ne mën ngaa dox dem ngën gi dox, waaye nag xamal ne yokkatuma ci yow, maanaam tàyyiluma ci yow, bu ma sonoon doo dem mukk bàyyi ma. Moo tax mu wax ne fa qultu xiina aba gayril masiri lahu sir yaa rabia wa ma fii min ka min saami. Mën ngaa dem waaye nag xamal ne yokkatuma ci yow, bu ma sañoon doo dem mukk bàyyi ma. Te sababu lii lépp ak ni mu doon yittewoo weeru gàmm ak di ko dundal ak di ci def ay xasida, xamoon rek gum xamoon ngëneel yi nga xam ne gane àddina gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lamboo na ko. Te loolu buñ delloo ci xasida Jazbul Xuluub dina ci leere ni mu tudde ngëneel yi nga xam ne dundal guddi gàmmu lamboo na ko. Te ngëneel yooyu ku ko dégg te xam bu wér a wér na dëgg la, bu la Yàlla naree dimbali te nam ak texe ci yow, dina la xertal ci ngay gàmm. Ni mu daan gàmmoo njaareem bokk na ci, bala ñoo jàll rek ci bayit yi mu indi ci Jazbul Xuluub, dañoo wax ne gàmm bu jotoon ci fii ci njaareem daraan boole xasida yi am daax yi, te yi ci gën a siiw muy jës bu mawaahibu, muqaddimaat ak miimiya. Su ko defee di ko booleeg barzan, muy téere bu gudd boobu nga xam ne dañ cee tudd jikko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nag am ay kuréel, kuréel yu bari yoo xam ne ñii dañuy yëkkati jës bu, ñii di yëkkati mawaahibu, ñii di yëkkati muqaddimaat, ñii di yëkkati miimiya. Su ko defee am kuréel bu nekk ci digg bi, ñoom ñooy farewoo di jàng barzan. Buñ jàngee ab bunt ci barzan, ñiy yëkkati jës bu jàng ay bayit ci jës bu, ñiy jàng barzan yëkkatiwaat ab bunt ci barzan, ñiy jàng muxaddamaat yëkkatiwaat ab bunt ci muxaddamaat, ñi nekk ci digg bi di jàng barzan yëkkatiwaat ab bunt ci barzan. Su ko defee ñiy jàng mawaahibu jàng ab bunt, jàng dara ci mawaahibu. Su ko defee ñi nekk ci digg bi di jàng barzan yëkkatiwaat ab bunt ci barzan. Su ko defee ñiy jàng mimiya jàng ab bunt ci mimiya. Su ko defee noonu ci la sëriñ bi daan dundale gàmm. Nga xam ne guddi gi ci noonu lañ koy def. Am sa kuréel boo xam ne ñoom ñooy féetewoo di jàng alxuraan, nga xam ne moom ci seen biir lay nekk di ko ànd ak ñoom, di ñëpp di xam mbégte gi mu bég, ba da ko daan jaral muy yëkkati loxoom bu tedd bi di xelli warga ak di xelli kafe, di ko joxal boppam gan ñi, di ko terale gan ñi nga xam ne ñoo teew di dundal gane àddina gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne da ci daan am mbégte moo xam ne boo xamee sëriñ bi gis ko ci xaal bi mu nekk, da nga xam ne yegg na ci doyu mbégte ngir cofeel gi mu amoon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee ci noonu lañ koy dundale, di ko dundale ba ni fajar di jotee. Loolu nag damaa yaakaar ne xëy na ku bëgg a wax gàmmu dafa nekk bidaa, dafa nekk nangam ak nangam, damaa yaakaar ne li sëriñ bi waxoon ci Masaalikul Jinaan, bu fekkee yow da nga am tawati bët, jant bi génn leer nañ, sa tawati bët tax boo xoolee jant bi doo ko gis, su boobaa da ngay xam ne tawat ji ci yow la nekk, waaye teewul nag jant bi leer na tey, leer na naññ te nekk na ci kaw asamaan. Kon bu fekkee yow gane àddina ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jotee, li la ci doy mooy reer, naan sa ndox, dem tëdd nelaw, Léegi nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a dundal guddi gi, yaakaar naa ne bàyyi leen rek mooy li jaadu, waaye di leen teg benn baat nag yaakaar naa ne jaaduwul. Su ko defee bu ñu waxee nii yonent bi, nii sëriñ bi doon dundale guddi gane àddina gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la ñuy waxee nag njariñ yi nga xam ne dafa nekk ci gàmm, njariñ yi nekk ci gàmm ba jaraloon sëriñ bi mu ko doon dundale noonu. Taxoon itam mboolem ñi ko fi wuutu ci njabootam gi ak cheikh si ak ñëpp ñi ko yaakaar daan jàppale sëriñ bi ci noonu mu daan dundale gàmm. Ba ci Mawlana Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, moom dañ daan gis sax yittewoo gu muy yittewoo mbiru gàmm tax na bu daan lancé appelu màggalu Tuuba da ciy boolewaale gàmm ak donte weer wi tàbbeegut, ngir rek yéen a jëm ci amoon ak doon ci feddale yéene sëriñ bi. Moo tax boo demee ci Jazbul Xuloob, sëriñ bi dafa wax ne mawliduhu muhazzamu mubaarakum muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddum. Maanaam gën a àddina gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu ñu màggal la, tey lu ñu barkeel la, tey lu ñu warmaal la. Daane màggal juddu yonent bi day war ci waroom jiitu ga, ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon day mel ni ñoom dañoo waral seen bopp di dundal gën a àddina gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne taadimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Daan ne dundal gane àddina gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam te dundale ko ci sunna nag, dundale ko ci sunna mooy bañ a génn, dundale ko rek ci cadre boo xam ne bu la fi yonent bi fekkoon du am aw naqar ci li ngay def, te mooy jàng alxuraan, jàng xasida, te itam def dikrullah, def ay istixfaar, def ay salaatu ala nabi, def ay bernde jox ko ñiy jëf jëf jooju. Ñoo ne kon dundal ko ci sunna daf ñuy wommat di ñu jëme aljanna, te itam dundal gi ñuy dundal gàmmu suñu xéewal def ciy dolliku ci képp koo xam ne yaa ngi dundal gàmmu di ko màggal te sellal ko. Loolu bu doon loolu rek la jar na ko. Mu teg ci ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtarimaw wa azimi. Ne koo xam ne dangaa màggal gàmm, dangaa màggal gane àddina suñu yonent bii nga xam ne mooy buntum njub, yow mi dundal gàmmu te dundale ko ci sunna, kenn du la xisaab ëllëg bis penc. Kon nag nee na na nga ko warmaal loo man ba noppi màggal ko. Te nit ki lépp lu koy teqaleeg xisaab war na ci góorgóorlu kem tolluwaayu kàttanam, rawatina lu jàppandi ba mel ni gàmm nga xam ne dundal gi mbégte lay doon ci yow. Te xisaab buñ ko waxee mën nañ koo leeral tuuti rek, mooy àddina bii nga nekk bu la fi Yàlla indi ba ni mu la fiy jëlewaate, lépp loo mas a def ak lépp loo mas a wax, loo mën di am ak foo ko jëlee ak foo ko jëmee, boo lëg bis pencee suñu borom dina ko régler. Ba ci tasawud di saxaar boo ko dee jàng, Serigne Touba day wax ne maandug Yàlla ak xisaabam gu wér yegg na ci jëlale nañ nit yi ak jinne yi, ñoom ñi nga xam ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun la leen Yàlla waxoon. Waaye mala yi nga xam ne sax ñoom kenn toggu leen jëf, àq ju mala ameel moroomam bala ñoo dem fenn, Yàlla dina jël àq ja ca mala ma ko amee fay ko kam ko ameel, ñu door a jàll. Loolu nag jamono bii ñu toll yaakaar naa ku càmbar sa mbir bu baax a baax di nga xam ne lépp lu la ci mën a musal war na la koo jaral. Te sëriñ bi nee na falaa yuxaasabu xadaa faxtariman wa azimi. Mu teg ci ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xeyri wahami. Nee na koo xam ne dafa dundal gàmm muy gane àddina ak yonente bi, gane àddina ngën gi mbindéef, ku ko moom mi nga xam ne mooy Ahmad, ku ko dundal mi ngi mel ni ab shahid boo xam ne dafa faatoo ci xare Badar ci lu dul benn defle wala benn njumte. Loolu itam mbokk yi jar na ko. Badar mooy xare bi nga xam ne ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekki woon ci biir xaymaam ba doon tàllal loxoom suñu borom di wax yaa xayyu yaa qayyum, di wax yaa xayyu yaa qayyum, yaa xayyu yaa qayyum, ba mujj gi muy wax suñu borom ne ko sa kuréel bii jàkkaarloog noonu ñi di xeex ak ñoom, ñoom rek rek ñoo la fi dese ci kaw suuf ci ñu lay jaamu. Suñu borom maa ngi lay ñaan nga may leen ndam ci kanamu seen noon yi, ndax bu kuréel bii faree ba noon yi faagaagal leen, kenn ku lay jaamu di ci kaw suuf du fi desati. Kuréel boobu ci weeru koor la, xare bi ci weeru koor la woon. Yéefar yi gënoon a bari lool jullit ñi, ba noppi itam ñoom ñi ngi doon lekk di naan te jullit ñi nekkul woon di lekk ak di naan. Mu doonoon xare bu méttee métti, yonent bi yitte woon lool mbiru xare boobu mooy xare Badar. Xare boobu ku ca faatu rek shahid lañ lay tudde, ak yeneen xare yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawal yépp tam jëm ci lislaam. Shahid nag mooy koo xam ne bu faatoo duñ ko sang, yére yi mu soloon kenn du ko summi, na mel noonu daal noonu lañ koy jëlee denc ko, ngir dañuy wax ne wala li suñu borom wax ci alxuraan wala taxsabanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim. Bul njort mukk ne ñi nga xam ne dañu leen a rey ci yoonu Yàlla ñu faatu lañ, ci dëgg-dëgg ñuy dund lañ. Kuy dund nag kenn du ko sang, du aajoo ñuy summi ay yéreem, du aajoo ñu koy def leneen. Ci yére noonu mu mel rek noonu lañ koy jëlee denc ko. Te sëriñ bi nee na kuy dundal gàmmu yaa ngi mel ni shahid Boo xam ne dangaa teewe woon Badar ba faatu ca. Am na ñu teewe woon Badar te faatuwuñ ca, dëgg la, am nañ daraja, waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñoom dañoo teewe woon Badar, xare Badar ba noppi faatu ca. Te sëriñ bi nee na kuy dundal gàmmu yaa ngi mel ni teewe woon nga xare Badar. Moo wax ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi al musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Nee na képp koo xam ne gàmmu dafa jot nga jël dara ci sa alal dépensé ko ci gàmmu, gàmmu gi nga xam ne gàmmu guñ teddal la, li ngay dépensé ci alal itam bu mu doon ci cadre yàq, ndax wallahu la yuhibbul musrifin, Yàlla bëggul way yàq yi. Da ngay def rek loo xam ne di nga ci mën a jariñu, man cee jariñ xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na li nga ci dépensé ci alal donte ab dërëm la, dërëmu ngurdu, nee na yaa ngi mel ni koo xam ne teewe woon nga xare Xunayni ba, teewe woon nga itam xare Badar ba, ba noppi bokkoon ci ñu muñ nga xam ne dawoo daayoo, ba noppi itam dimbali yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne moo ma defal fëhm. Te lépp luy tax nit ki mën a am darajey shahid, te mooy teewe xareb Xunayn wala teewe xareb Badar, ba léegi yaakaar naa ne jar na ko. Te sëriñ bi nee na dundal jël sa alal def ko ci gàmmu, nee na dina maye daraja jooju. Moo wax itam ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada xindal xisaabil mufhimi. Kon wax na ci ñaari bayit ci diggante bii ne kuy dundal guddi gàmmu kenn du la xisaab. Yaani fa kullu man xad xadara mawlida afdalil wara muazziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu xad zafira bi ma yudiimul bushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaai al umami. Yaani képp koo xam ne gàmmu dafa jot mu teewee ko, gàmmu ngën gi, maanaam gën a àddina ngën gi mbindéef dafa jot mu teewee ko, ba noppi itam yéene ko màggal, te itam yéene cee bégle ci lu muy defar ci aw ñam woo xam ne moo xam ñam wu am suukar la, moo xam ñamu ndawal la, mu génne ko joxe ko. Nee na ki def loolu de dina tuufoo loo xam ne luy saxal ay mbégte lay doon ci moom, te itam du dajeek lor mukk ci bis ba nga xamee ne mooy bis bi mbindéef yi di daje, te mooy bis penc. Loolu ba léegi jar na gàmm. Mu teg ci ne fa man taaman hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Képp koo xam ne danga waajal aw ñam, gàmm dafa jot nga génne ci sa poos defar aw ñam woo xam ne danga koo yéenee rek def ngir jox ko nit ñi ngir dundale ko gàmm. Sëriñ bi nee na ku def loolu, ñi nga xam ne dañoo amoon ay yitte ju kawe kawe ci nit Yàlla yi, seen yiw wu leen Yàlla doon fay, booy ba nga xam ne am nga ko ci sa jëf jooju. Loolu ba léegi jar na gàmm. Sëriñ bi teg ca ne wa man ala shay'in xara mawlida sayyidil wara, mawlida Sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadghami. Nee na koo xam ne gàmm dafa jot nga jël dara jàng ko, moo xam Alxuraan la, moo xam xasida la, te bu ñu waxee xasida ëmb na istixfaar, ëmb na salaatu ala nabi, ëmb na dikkar, ëmb na lépp. Waaw, léegi nag nga jàng dara te fekk ne da nga koo fas yéenee dundale guddi gën ak àddina ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëriñ bi nee na Yàlla dina la ci defal barke. Nga xam ne da nga ko fas yéenee barkeeloo rek ci gàmmu, nee na di nga gis ak dolliku, di nga gis ak dolliku bu baax a baax ci sa diggante ak sa borom ak ci wàll yépp ci daraje sang bu taaru ba te muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na wa in ala ma in xuri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahhari yakuffu kaydal murgami yunawwirul xalba sharab min dalika al ma bil mujaab wal xalba yuxyi duna ab wa an shaqaa'i yaxtami. Sëriñ bi nee na koo xam ne gàmm dafa jot, comme nii suñ mbokki jàngkati xasida yi di faral di def, nga xam ne xam nañ ko léegi sax, ba bu gàmmu jotee da ngay gis ci diggu kuréel gi dañ fay teg ay siwooyu ndox ak ay butéelu ndox. Su ko defee buñ jàngee ba noppi, loolu ñu doon dundale gàmm gi dañ koy tefle ci ndox mi. Sëriñ bi nee na ndox moomu nga xam ne dañoo jàng, dangaa jàng dara ci gàmm gi, moo xam dangaa jàng Alxuraan, moo xam dangaa jàng xasida, moo xam lépp loo jàng ngir dundale ko gàmm, moo xam dangaa jàng barzan, moo xam tagg woo mën a jàng tam aju ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga jàng ko ngir dundale ko gàmm. Nee na loolu nga jàng ngir dundale ko gàmm, bu fekkee dañ koo tifle ci am ndox, ndox mooma nee na ku ci naan ndox mi daf lay laabal, ndox mi daf lay fegal pexem seytaane, ba noppi itam ndox mi day leeral sa xol, yunawwirul xalba sharaab, ku naan ci ndox mi rek ndox mi day leeral sa xol. Te itam nee na ndox mi day dundal sa xol, du yem ci leeral ko waaye da koy dundal. Xol bu dund mooy safaanu xol bu dee. Boroom xol bu dee mooy koo xam ne du dégg ak waar, lépp luy tooyal xolub jaamukatu Yàlla dëgg-dëgg du tooyalati xolam. Nee na ndox moomu ñu jàng dara tifli ko ci bisu gàmmu day dundal xol. Te itam xol bi du amati ayib. Nee na lépp luy ayib ndox moomu du koy génne ci xolu ki ko naan.
Te itam ay xeetu tawat ak ay feebar, ndox moom daf ciy musal nit ki. Ndox moom nga xam ne dañoo jàng dara tifli ko ci gàmmu, day saafara ay tawat yu mu fekk ci yow. Waaw, loolu ba léegi kon jar na gàmmu. Mu ne ihyaau mawlidil bashir yaxmil ayaala wa duyur fiihi shifaau li sudur li kulli haadi yantami. Nee na dundal gàmm, maanaam dundal guddi gane àddina aji bégli ji te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na gàmmu rek, dundal gàmmu day aar njaboot gi, te day aar kër yi ngay dundale gàmmu. Kër gu ñuy gàmmoo, kër googu Yàlla da koy aar. Te itam fa ñuy gàmmoo, ka fa taxawal gàmm gi, Yàlla day aar njabootam. Kon loolu yaakaar naa bu ci nekk jar na gàmm. Te itam nee na di dundal gàmmu luy saafara xol yi, Yàlla da ciy saafara xol yi. Képp koo xam ne dafa askanoo di dundal gàmm, nee na Yàlla day saafara xolam. Lii sëriñ bi wax ci gàmmu lépp lépp nag, muy kuy gàmm yaa ngi mel ni ab shahid, kuy gàmm yaa ngi mel ni teewe nga Badar, kuy gàmm yaa ngi mel ni teewe nga xareb Xunayn, kuy gàmm kenn du la xisaab, ku jël sa alal def ko ci gàmm am nga nangam ak nangam, muy cër yu rëy rëy yoo xam ne day mel ne la ko daan mayee yombut. Ba ci boo xoolee sëriñ bi bi mu defee xalootu bi mu defoon ci Daarul Xuddoos, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ko ànd ak ahlu badrin, wax ko ne ko darajatul xutbaaniya des na la 3 weer ngir nga am ko, waaye xamal ne tey jii may nañ la ko, may nañ la darajatul xutbaaniya. Ba sëriñ bi sant ko ci ne ko loolu cër bu rëy rëy la, waaye nag li ma gënal mooy bokk ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak yow foo jëm jëm fa ak ñoom. Nga xam ne moom gis-gis bu sore la mas a amee. Sart yi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegal moo waraloon tukki bi. Léegi li nit ki di def ci ngëneelul Yàlla ak ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mën a bokk ci daraja yi ña faatoo ca xare yooyu, yaakaar naa kon lu rëy rëy la, te it cër bu rëy la boo xam ne lu yomb mayewu ko. Sëriñ bi nag wax li mu wax ci gàmmu ne ku koy dundal rek Yàlla dina la ko ci defal. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu moom dafa mas a wax ne Sëriñ Tuubaa di lépp lu mu bind boo joti woon ci lawxul mahfuuz boo fa demee fekk ko fa. Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bind boo joti woon ci lawxul mahfuuz boo fa demee fekk ko fa. Daan waaye lépp lu mu wax itam boo guddee fan teg ci sa bët. Loolu Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké waxoon. Kon nag lii sëriñ bi wax ci gàmmu lépp mooy li nga xam ne gàmmu làmboo na ko. Sëriñ bi ni mu ko doon dundale xëy na lottu nañ ci leeral ko, ndax moom amul benn jamono boo xam ne daraan bañ a gàmm, jamono yëpp daraan dundal gàmm, ngir xamoon gënal yim làmboo ak itam xamoon daraja ji Yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak xamoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toll ci boroomam. Moo taxoon moom mu fexe ba bu mënta teg yonent bi fa ko Yàlla tegoon itam mu teg ko kem tolluwaayu kàttanam. Loolu moo taxoon gàmmu amu ci woon sago, daan ci daj li mu ci daan daj ngir di ko dundal, ngir xam itam gënal li nga xam ne làmboo na ko. Kon mel na ni xëy na waxtaan wi amee wuñ ko ni ñu ko bëggee woon, ndax xataayu waxtu wi, ndax waa Mafatihul Bichri ndeysaan day mel ni démb rek lañ ma woowoon wax ma ko ci jokkoo gi ma jokkoo woon ak sëñ Mourtala gi mu wax ma ko. Ñu leen di dollee nuyu ñoom ñëpp, moom ñi ma àndal ñëpp, di leen sant, di dollee rafetlu liggéey bi ak itam tasaare gi ñuy tasaare xam-xam, rawat na fii ci dëkk bii di Njaareem, ci bërëb yi ñuy dundale xam-xam yëpp. Loolu yaakaar naa képp koo xam ne xam-xam ñor na la, soxal sedd na ci seen liggéey. Ñu leen dollee ñaanal suñu borom taxawu leen ci zahir ci baatin, aar leen te dimbali leen, defal leen lu kawe seen jot ci liggéey bi, te yaatal télé bi ba mu dem ba bokk ci télé yi gën a rëy te gën a tasaaroo te gën a siiw ci àddina bi. Yàlla mën na ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu doon waxtaan, Yàlla leen ko Yàlla defal. Ñu ñaan itam weer wi ñu nekk ak gàmm gi ñu dëgmal, lépp lu mu làmboo ci ngëneeli àddina ak alaaxira, ngëneeli zaahir ak ngëneeli baatin, ci daraja Sëriñ Tuubaa suñu borom defal ñu ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.